Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nee na mi ngi jéggalu kilifaam gu baax gi di Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke, di suñu di kilifaam. Bu xasee ba wax kon waratut a wax ci ginnaawam, waaye nag nee na kàddu yi muy yëkkati kàddu yu seere rek lay doon. Sëñ Amsatu, Sëñ Basiru nee na mi ngi lay siyaare bu baax te di la sant bu baax tamit te di la gërëm ci sa taxawaay ci yoon wi, sag bëgg Sëriñ Touba ak sag doyloo Sëriñ Touba ak ñor gi la yoon wi ñor. Nee na kon Yàlla na nga yàgg a taxawe lii. Nee na Sëñ Muntaxa Mbàkke li muy faral di wax daf Sëñ Muntaxa danaan taxawaay mënta ñàkk, waaye nag moo jafe. Kon nee na mi ngi tàmbali nuyoo bi ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Bi mu àggale naal yi nga xamante ne nii sumb na ko ci barkeb Sëriñ Touba, ndax nee na xew-xew bii bi mu amee bett na ko lool, ndax Sëriñ Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad ba fa Sëriñ Basiiru demee ànd ak Sëriñ Xaadim dalee na yebalaat ci Sëriñ Muntaxa ne leen moom mooy kilifa ak yoon wi. Bañ demee Sëriñ Muntaxa wax leen li ñu war a def, delloowaat ko lépp nag na ma ko defee woon rek ci mbirum Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saaliw, ndax Sëriñ Muntaxa booba ba ko Sëriñ Cheikh jotee téléphone, ndax Sëñ Muntaxa nee na Sëñ Cheikh amoon na ngantal ñëw, ba mu ko jotee téléphone dane ko Sëñ Muntaxa dane ko man de mbirum Sëñ Moustapha dafa ma bett lool, xam naa la ma dalan ci sama diggante ak Sëñ Abdul Hakim, yow moomu tamit moo la dal sa diggante ak moom, ndax Sëñ Abdul Hakim dama jàppan ne moo may mujj ginnaaw far suñ borom dig akub dogalam. Yow tamit xam naa ne loolu moo la dal ci Sëñ Moustapha. Kon loolu nee na mi ngi nuyu bu baax Sëriñ Basiiru mi nga xamante ne ni tey moo fi jëmmi Sëriñ Saaliw, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax moom nee na ku ko gis rek sa xel dem ci Sëriñ Saaliw, bàyyiwul ci moom dara. Nii ko Sëriñ Amsatu waxee tamit, Sëriñ Basiiru dafa toppan ay kilifaam lool, ni Sëriñ Saaliw meloon ci waa kër Sëriñ Tuubaa yi noonu nii rek la toppe woon Sëriñ Seex, noonu la toppe woon tamit Sëriñ Moustapha. Musta bëgg, musta am ak bëgg wala mu am ak bañ, ndax nee na moom mii fekke na seeni jataay ba tàyyi. Nee na wa ma huwa salabul ixtiyaar ji moom li husni sannihi bila inkaari rek. Nee na moom mii loolu gisoon na ko ci moom. Nee na kon ñi ngi koy ñaanal yan bii nga xam ne waajuram moo ko liggéeyal, ndax nii ko Sëriñ Amsatu waxe, Sëriñ Saaliw dafa liggéeyal doomi Sëriñ Tuubaa yépp ba laq seen ngërëm, ba noppi nag mujjee mbirum Sëriñ Tuubaa. Nee na léegi rek la koy nettali ci biir. Sëñ Fallilu Mbàkke wax na ko ko, neewoon na ko yaay mujje mbirum sëriñ bi. Nee na kon loolee nag mooy li feeñ ci moom. Nee na nag mi ngi nuyu Sëriñ Jiili ak Sëriñ Murtala, Sëriñ Abdul Xaadir. Nee na ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko sant bu baax te di ko gërëm, di siyaare Cheikh Muhammadul Murtada, moom it mi ngi koy sant bu baax te di ko gërëm, ndax ñoom ñaar ñëpp wenn melokaan rek lañu mel.
Ñoom njabootuk sëñ Saliou gépp sax noonu rek lañ mel.
Am nañ tawfeex yi.
Am nañ tawféex yi.
Kon ku ci def lu ñu lay xeebe amul.
Kenn koo xamante ne nii dina ci def luñ lay xeebe amut.
Ku leen gis itam
Képp ku leen gis tamit
fekk fa fañ leen war a fekk nga leen fekk,
fa nga leen war a fekk rek nga leen di fekk.
ca lañ war a nekk ca lañ.
Ca lañu war a nekk képp tamit ca la ñuy nekk.
Kon nag lu baax ku ci nekk
Kon nag nee na lu baax ku ci nekk
ñëpp ñëpp nga ci nekk.
ñépp nga ci nekkal.
Yoon wa seen waajur nekkoon
Kon nag yoon wa nga xamante ni seen waajur sëñ Saliou Mbacké ca la nekkoon, koo ca gis rek day mel ni sëriñ bi nga gis.
koo ci gis rek mel ni sëñ bi gis. At mii nag metti lool
Nee na at mii nag metti na lool,
ndax ñi ci ñàkk dafa bari ci yoon yi.
ndax ñuñ ci ñàkk ci yoon wi dafa bari.
Wax naa ko démb ci sama wax
Nee na démb ci bi muy waxtaan wax na ko,
rawatina ci biir kër gi nag,
rawatina nag ci biir kër gii di kër sëñ Saliou Mbacké.
ndax ñu ngi tàmbalee ci soxna Waalo
Ndax nee na mi ngi tàmbalee ki soxna Waalo Mbacké,
nga xam ne ku ne xamoon na taxawaayam.
nga xam ne kenn ku ne xaman na taxawaayam.
Jigéen la waaye taxawaay bu góor la
Jigéen la, waaye nag taxawaayu góor la yoroon, yoroon tamit cërub góor.
yoroon cër bu góor it. Ñu jóge fi diir bu gàtt
Mu jóge fi diir bu gàtt rek
Sëñ Moussa Saliou
sëñ Moustapha moom sëriñ Saliou bàyyi ko fi.
maa koy fàttali sëñ am sa léegi
Mi ngi koy fàttali sëñ Amsatu léegi.
ma ne ko sëñ Moussa keroog bi muy tàggoo man
Nee na sëriñ Moustapha keroog bi muy tàggoo ak moom
ci mbaar bi fa bi ko soxna
ca mbaar ma ca buntu kër soxna Waalo Mbakke,
maa sëñ Moussa sëñ Baxaat ñoo fa ne
nee na booba moom ak sëñ Moustapha sëñ Abdul Xaadir ñoo fa nekk.
ñu tooñ sëñ Moussa ne ko
Muy tooñ sëñ Moustapha ne ko
dama lay téye ndax ba julli ji weesu
dama lay téye ba julli gi weesu.
ba mu noppee
Ba mu noppee
ne ko naa ñaar nga dem
ne ko kon naa la ñaanal nga dem.
daal ne kon nag Basiir yow mën nga fee toog
Daan ne ko nag kon yow sëñ Basiiru yow mën nga fee toog ba tàkkusaan.
takkusaan ba takkusaanee nga yeewi gën keroog Sëriñ Xamsatu mi
Bu tàkkusaanee nga yeewi gan ñi. Nee na keroog sëriñ Xamsatu mi moom Cheikh Abdul Ahad moom moo ñëw yeewi gan ñi.
Cheikh moo ñëw yeewi gan ñi mu ko defee tey
Nii nga xamante ne nii noonu la ko defee tey.
taarix yu'iidu nafsahu
At taarixu yóbbu nafsuhu.
di siyaare itam jabaru Serigne Cheikh
Nee na mi ngi siyaara tamit njabootuk sëriñ Cheikh moom sëriñ Saaliw.
moom Serigne Saliou ki ne ci bopp
Te tey jii ki nekk ci bopp di ab xalifaam di sëriñ Xaadim,
di ab xalifaam di Serigne Xaadim da koy ñaanal moom itam
mi ngi koy ñaanal moom tamit
mu yàgg fi loolu te ànd ak wér
mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barkeb sëriñ Tuuba.
ndax waaye juróom de
Ndax way juróom day
na Serigne Saliou meloon rek
na sëñ Saaliwu meloon rek ba mu fi bàyyi ko
ba mu fi bàyyi ko dafa mel ni àdduna dafa tukki
dafa mel ni àdduna dafa tukki. Ndax yi daje woon ci sëriñ Saaliwu
yi daje woon ci moom bari na bari boo xam ne kenn mënut a xalaat
bari na bari goo xam ne kenn mënta na xalaat ne
liggéey bi dana agsi fii
liggéey bi dina agsi fii tey.
waaye Serigne Cheikh téye ko nag
Waaye sëriñ Cheikh téye ko ci ngor ak fulla ak wu fit ak bëgg sëñ Tuuba te boolewu ci dara, te boolewu ci dara.
ci ngor ak fulla ak fit ak bëgg Sëriñ Tuubaa te boolewu ci dara te boolewu ci dara ndax lim jëf
Nee na ndax sëriñ Cheikh lim jëf
daanaka jër de ndax waxoon naa ci démb
daanaka jërta dellusiwaat ndax waxan na ko démb, waaye àdduna sépp xam nañ ko.
waaye àdduna sépp xam na jëfal na lislaam loo xam
Jëfal na lislaam loo xam ne
fekk Sëriñ Tuubaa
fa muy fekk sëriñ Tuuba
wóor na ma ne xolam sedd
wóor na ko moom ne sëñ Cheikh xolam sedd na.
wa wajadu maa amilu xaadiran
Wa wajadu ma xamilu xaadiran wala yaslimu rabbuka ahadan.
wala yaslimu rabbuka wóor na ma ne bokk na ci ñoom
Nee na wóor na ko ne bokk na ke ñu ñooña, amul ci moom sikk sëk sàkk.
amuñ ci moom sikk sàkk. Li ma gën a yéem ci moom nag
Li ko gën a yéem ci moom sëñ nag sëñ Cheikh Saliou, li ko gën a yéem ci moom
wóor na ma ne am na yaqin ci mbirum
wóor na ko ne sëñ Cheikh moom am na yaqiin ci mbiram.
la man takk naa lu ma 4 at
Ndax moom mii nee na takk na lu mat 4 at
boo Sëriñ Moussa Sëriñ Saliou mi ngi fi
booba sëriñ Moustapha moom sëriñ Saliou mi ngi fi,
waaye xam naa ne ba mu génnee xelam ci àdduna
waaye xam na ne sëñ Cheikh ba mu génnee xelam ci àdduna
gàtt gàtt bu dul 5 at 4 at yi moom wóor
lum gàtt gàtt bu matul 5 atit 4 at yi moom wóor na ko ne mat na ko.
nga xam ne man mii li ma koy jege jege
Ndax xam ne na moom mii lim koy jege jege
lenn luy nuru lu jëm ci waxtaanu àdduna
lenn luy niru waxtaan lu jëm ci waxtaanu àdduna lu muy wax ak yow
lu muy wax ak yow daanaka rek da nga yaakaar day tàggoo yow
daanaka rek da ngay yaakaar ne day tàggoo ak yow.
daanaka mujj na sax mënatuma faa dem
Daanaka mujj gi sax moom mii mënatu faa dem.
mën naa ne àdduna yëpp benn yoon laa ko gis
Mën na ne at mi yépp benn yoon la ko ci gis,
mooy keroog ba ma fi sëñ bi yónnee
mooy keroog ba ko fa Cheikh Mouhamadul Mountakha yónnee Ca koor ga.
ci xol Ba ma fa demee.
Ba mu fa demee, Yàlla def na sax jotuñoo wéet, ndax xam na ñeewante gopp bi.
Yàlla def na sax jotuñu wéet, xam naa ñëwoon ci bopp. Ba ma ko wane liggéey jumaa ji ba noppi,
Bi mu ko wanee liggéeyu jumaa ji ba noppi, mu yéemu ci lool, ñaanal sëñ Muntaxa,
mu yéemu ci lool, ñaanal Sëñ Muntaxa. Daan ne ma xanaa bi nga déggee ne dem naa Poroxaan de jaaxal na la.
daat ne ma xanaa bi nga déggee ne ren jii dem naa Poroxaan de jaaxle nga.
Ma ka Mbàkke de jaaxal na, waaye bég naa ci lool ndax dal na sama xel.
Ma ne ko Mbakke jaaxle naa ci lool, waaye nag bég naa ci lool ndax dafa dalal samam xel.
Booba njaboot gi yëpp ngi toog,
Nee na booba njabootu sëriñ Cheikh gépp ñi ngi toog, booba sax keroog wéetul ak moom.
wéetuma ak moom sax keroog. Ma ne ko moo ne de lu kii maa ne di ci am,
Nee na sëñ Bas mii ne ko moo ne day lu kéemaane daf cee am,
ndax bi ma demee Poroxaan bay dëpp
ndax moom mii bi mu demee Poroxaan bay dëpp, bi muy tolloo kër sëñ Cheikh Mbakke ca Poroxaan, ñim nekkal ci biir oto moom mii
dina tolloo si kër gi ñu nekkal ci oto bi, maa ngi naan li tax àddina bëggatuma ci dara.
mi ngi naan leen li tax àddina man de bëggatuma ki dara.
Booy xool da ngay xool kër Sëñ Seex gi ni mel,
Booy xool da ngay xool kër sëriñ Cheikh gi nii mu mel,
nga xam ne dëkk bépp genn kër dàq ko,
nga xam ne dëkk bépp génn kër dàq ko fi,
lu jege 3 at wala 4 ñëw fi,
te lu jege 3 at jëm 4 at gi nii yoo xam ne ñëw fi, te mën naa am mën na fee yéex a ñëwaat.
mën na fi yéex a ñëwaat. Ba ma daane nga xam lu ma ca teg,
Nee na ba mu daaneelee xam nga lan la ko ci sëriñ Cheikh tegal,
dana baax, xam nga ne lépp foofu lay mujj,
dane ko mbaa xam nga ne lépp rek foofu lay mujj.
waaye ne mën nañ la yóbbu ci biir.
Daat ne ko nañ la yóbbu ci biir.
Yaakaar naa si yóbbu wax na ko yóbbu ci biir
Nee na yaakaar na ne sëñ aboom sëñ Cheikh Saliou mii moom la wax ne ko yóbbu ko ci biir ba mu dog, ndax booba dafa wooroon.
ba mu dog ba mu ko ma des yóbbu kat dama moo sonal sëñ bi dimbali ma,
Nee na bi mu dogee mu ne sëñ abo bu ma sañoon kat sëñ bi dimbali ma,
damaa des te tegu xew daaj.
ndax damaa dese ay yitte te tegu xeer bi dafa jege.
Ginnaaw bi Cheikh Mouhamadou Fadil doomam ñëw
Ginnaaw bi Cheikh Mahamadul Fadal moom sëriñ Cheikh Saliou ñëw
ma sëñ bi kat nee na
ne ko sëriñ bi kat nee na
loolu sëñ Saliou daana ko def lu bari,
loolu sëriñ Saliou daana ko def lu bari, dafa mel ni daf sëñ Cheikh dara néeg a tàggoo ak moom.
dafa mel daa nii nga tàggoo moom. Mu daan ne sëñ bi kat nee na comme kër gi sa kër,
Mu ne ko sëñ Madou Fadal ne ko sëñ bi ko nee na comme kër gi sa kër la,
nee na kon am nga ndigal boo noppee rek
kon am nga ndigalal boo noppee rek man ngaa yeeweeku, waaye bu ñu waree nag
mën nga yeewu ko, waaye bu ñu waree nag nga indi bagage bi fekk njëkk na ma ko
na nga indi bagage yi, fekk na njëkkoon na ko ko wax.
damaa si mu ne ba ndaare nga sa bagage.
Nee na damaa egsi rek mu ne ma mbaa indaale nga say bagage, mu nee na mu ne ma kon nag bu ñu waree
Ma ne kon nag bu ñu waree nga ndaare bagage am fi 3 fan, ma ne ko waaw
na nga ñëw indaale say bagage yi, bu ko defee nga am fi 3 fan.
gisaat ma
Nee na yoon woowee mooy seen gise bu mujj. Nee na kon
moom xam naa mbirum bettu ko,
xam na ne sëñ Cheikh moom mbiram bettu ko.
wóor na ma
Nee na loolu moom wóor na ko.
suñ mu taxaw lam seere ci moom,
Nee na Cheikh Mouhamadul Mountakha nag li mu seere ci moom,
ndax lu kii maa ne di ci am,
ndax nee na lu kéemaane da cee am, ndax nee na àjjuma ji weesu dafa jóge ci jumaa ji, sëñ Mountakha woo ko.
ndax àjjuma ji weesu ma jógee jumaa ji man dafa dese bi 4 heures
Nee na mu ne fa 2 heures ba 4 heures.
li Yàlla def
Li yàllay def
keroog suñu Muntaxa tudd
keroog sëñ Mountakha tudd na sëriñ Cheikh ci ak pastéefam.
aw ko si dama fa génn rek fekk boo na ma yëgu
Nee na dafa génne rek, ndeka booba sax xew-xew bi am na te moom yëgu ko.
ma dem sama kër fekk am fu ma demaat
Mu dem këram fekk am fu mu demaatoon.
buñ sëlmee tamit ma ñëw
Biñ sëlmalee timis mu ñëw, fi mu egsee ci mbaar mi
ak ci mbaar mi ngi tàmbalee nuyoo,
nit ñi tàmbali di ko nuyu, ndekete booba ñi ngi koy woo téléphone mënuñ koo jot.
fekk ñu ne woo mënuñu ma boobu ñu nekk ne ma suñ benn soxla
Nee na abo mii moo ne ko Cheikh Mamadou Mountakha moo la soxla.
boo ñu ngi nodd bi
Nee na booba ñi ngi noddugee.
sëñ bi nuyoo kàddu gi gis loolu bopp ba ma tiit sa man
Nee na sëñ Mountakha bi mu ko jotee ci téléphone am sëñ bi nuyu ko, waaye nee na kàddug sëñ bi daa diis ba moom sax mu xaw a tiit
laata muy wax ak man ñu tàgg te boobu mi ngi sawar lool.
laata muy wax ak moom, ndax nee na booba mook sëñ bi ñi ngi tàggoo te sëñ baa ngi sawar lool.
Sëñ bi wax ma ne ma
Sëñ bi wax ko ne ko,
sëñ bi daanaka déggoo dara xanaa?
nee na sëñ Mountakha ne ko xanaa déggoo dara?
Ma ne ko dégguma dara.
Nee na sëñ Bas nee na ma ne ko déedéet dégguma dara de.
Ah, Yàlla de dikk dogalam
Nee na mu ne ko ah Yàlla de moo dikk akub dogalam.
daal mbirum suñu Seex suñu saa
Daan ne ko muy mbirum sëriñ Seex moom sëriñ Saaliw.
léegi nag suñ jógee
Ne ko léegi la fi sëriñ Basiiru jógee ak sëñ Xaadim,
ak suñu xarit wax na Yàlla jëfandikoo na coobare,
wax ne suñu boroom jëfandikoo ne ci moom coobareem.
daal ma yërëm naa la ci loolu nag, xam naa sa dikk
Daan ne ko man nag yërëm naa la ci lool ndax xam naa sa diggante ak moom.
Ba léegi sax tey jii la ma fi door a wàcc bëccëg.
Nee na booba léegi tey jii dong la ko sëñ Muntaxa door a woowaat téléphone jot ko bi mu nekkee ci baas bi, ngir xam diis gi nga xamante ne nii diis na ko ci moom. Waaye nee na li ci am solo, Sëriñ Touba moom noppi na ci lépp. Te Sëriñ Saaliwu liggéeyal na Sëriñ Touba loo xam ne ba àddina di tukki mbiram day gën a yokku, day gën a jolli te day gën a barkeel, ndax nee na loolu da koo jëf ci lu wóor. Nee na moo tax kon li mu wax léegi rek, li wàcc ci kër gi xam na ne lu metti la, ndax Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saaliw ku ko xamoon xamoon taxawaayam ba nëga ni kenn yéesegu ko, ñépp ñuusuñ ko, mi ngi taq ci seen xol, ndax xaman ni meloon ci yoon wi ak lim doon jariñ ci yoon wi. Ndax nee na foo ko mas a gis rek da ngay dund Sëriñ Tuubaa ci sëñ Moustapha. Lii ñëw dolli ko waat ci. Nee na sëñ Cheikh nag moom lim gën a seetlu ci moom ba fi sëñ Moustapha jógee rek la seetlu ne sëñ Cheikh moom bëggatul dara. Nee na loolu moom seetlu na ko ci sëriñ Cheikh, te nee na ñi nga xam tamit seetlu nañ loolu ci moom. Nee na kon nag ñi ngi leen di ñaanal bu baax. Nee na sëñ Xaadim nag ci lay tëge waxam. Nee na keroog ba fi Sëriñ Saaliwu Mbakke bàyyi ko, Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii tey ba mu ko taxawoo ba noppi fii ci biir kër gi, nee na yaakaar na ne loolu mi ngi ci band yi ba nga ni sax, ndax nee na booba président Abdoulaye Wade mi ngi toog ci wet gi. Sëriñ Muntaxa wax ne ba mu mettit loo demuk sëriñ bi ba noppi, daan ne waaye nag sëriñ Cheikh moom suñum xel dal na ci moom. Nee na loolee rek nag loolu la ñuy wax ci sëñ Xaadim mii. Nee na wóor na leen ne lépp lu way juróom doon def dara du ci wàññeeku, ndax yar na ko ci, tàggat na ko ci, toqin na ko ci, te pasteef bi mi ngi ci moom. Rakam yi ci des yépp tamit noonu la leen sëñ Seex toqantele. Nee na kon amuñ ci ak tiit, amuñ ci ak jaaxle, wóor nañu ne lépp day gën a baax. Waaye nag ñépp nañ xam ne yan bu diis lañu yor, ndax sëñ Seex kat bi fi sëriñ bi di bàyyi ko booba sëñ Seex daaray boppam ëppan na junniy nit. Loolu nag yaakaar naa ci yoonu murit Cheikh Mouhamadul Moustapha moom lañu wax ne moo ko mas a am wala lu ko jege ak sëñ Saaliw ñoo ko mas a am junniy nit ci seen daara, junniy dongay laxasaay ci seen biir daara. Nee na mën naa am nag lu mu xamut, waaye ci li ñu xam Cheikh Mouhamadul Moustapha ak sëñ Saaliw ci loolu lañ xaman ci ñoom. Nee na ba nii nag mu fi bàyyi ko jege na 5000 nit, kon yokk na ko lool ak lim fi defar lépp te wàcce leen, te ñépp moo yor seen dund, yor seen koddaay, moo leen di faj. Sëriñ daara bu ci am ngénte moo lay ngénteel, ku ci am soxna moo la koy defal. Nee na kon loolu yan la bu diis, te li ki yéeme lépp da ko sell rek, def ko ixlaas, bëggutoon sax ku ko xam, daaw ko waxtaane sax. Li mu yanu moom mii da ko ci daan yërëm. Nee na président Macky Sall mas na fay ñëw 2016. Nee na booba moom mii mi ngi toog Poroxaan. Nee na président di Macky Sall di waxtaan ak sëñ Cheikh, di waxtaan ci mbirum daara ji, bay waxtaan ak moom daara ji li ñuy jëfandikoo ci café. Nee na sëñ Cheikh ne ko lii nga wax day, président Macky Sall ne ko lii nga wax day, État sax attanu ko.
Te kenn mës a gis fenn ab leetaram.
Te nee na sëñ Cheikh kenn mus a gis fenn ab leetaram. Te alal joo xamante ne day jóge ci nguur tamit. Nee na démb rek ba fi maître Madické Niang ñëwee mi ngi koy nettali. Mu di ko fàttali.
Président Abdoulaye yónnee day jaale si Moussa
Bis président Ablaye Wade yónnee ne day jaale si sëriñ Moustapha moom sëriñ Saliou Mbacké, boole ca 25 millions.
Ma ne ko xaalis moom téye ko.
Nee na sëñ Bass nee na ma ne ko xaalis bi moom téye ko. Nee na booba moom Ndey Saaxo ñoo àndoon. Nee na ñoom ñaar ñëpp a ngi dund, kon loolu mbir mu neex a leeral la. Nee na ma ne ko xaalis bi moom téye ko ndax sëñ Seex du ko jël. Comme nag nee na dafay bëgg a ñëw, dinaa fa dem waxtaan ci ak moom. Nee na keroog ba mu fa demee kilifa yu bari la fa fekk. Nee na sëriñ Maam Moor moom sëñ Murtala ma nga fa, sëriñ Seexum sëriñ Abdul Xaadir ma nga fa, sëñ Moustapha am sëñ Abdul Xaadir ma nga fa ak yeneen kilifa yu bari. Booba kër ga dafa fees dell, waxtu guddi la woon. Nee na mu wax sëñ Seex ne ko dama laa soxla. Nee na sëriñ Seex woo ko ci saal ba ca biir. Sëñ Moustapha woo ko ci saal ba ca biir. Nee na mu laaj ko lu mu doonoon. Nee na ma ne ko Ablaye Wade moo waxoon ne dafa bëgg a ñëw bu jógee ci Alaaji Baara, dafa bëgg a jaar ci yow. Bu jógee ci sëñ Seex jaar ci yow. Nee na mu ne tekk ba ci yàgg. Mu ne ma nee ko njaal mi moom matu ko. Nee na ndax ñaar rek moo mën a am. Muy ñëw ngir sëñ Touba wala muy ñëw ngir sëriñ Saaliw. Nee ko bu fekkee sëriñ Touba ko tax a jóg, bu demee ki sëñ Alaaji Baara mel na ne gis na ñëpp. Bu fekkee ne dafa ñëw ngir sëñ Saaliw, bu yemee ki sëñ Seexum sëñ Saaliw mel na ne gis na ñëpp. Bu fekkente ne daa ñëw nag ngir bëgg a tas ci yoonu murit, man yoonu murit moom kenn du ko tas di jaar ci man. Lii moom nee na moom moo ko dund. Nee na sëñ Seex mii itam 2011 Ablaye Wade dafa ñëwoon di ko ganasi ca daaraam ja nekk ja tudd Bustaan. Bañ ne suba la, mu yónni maître Madické Niang 200 million waxtu guddi, xam naa ay 11 heures ci guddi. Booba daanaka xaw nañoo tëdd, ngir bëggoon suturaal ko. Nee ko bëgguma koo indi, waaye dama koo bëgg a jiital ndax sama addiya la. Sëñ Seex ne ko sant naa ko, gërëm naa ko, waaye nag nee ko 200 million yooyu na ko delloo ci tey réew mi. Nee na maître Madické Niang forcé sëñ bi, forcé sëñ bi, forcé sëñ bi. Sëñ Seex mujj ne ko da ngay sonal sa bopp rek, waaye xaalis bi na nga ko delloo, ndax nee nga président daf may gane si, li ma war a def ci ngan gi lépp def naa ko. Bu fekkee ne xaalis bii may jox nag bu ma ko jëlee day mel ni kon day dem ci ab restaurant di jëndi. Nee na moo tax sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou musta lekk alali nguur. Nee na nag ku mën na teqantal la xaalis bay jëm ci jumaa yi ak yay jëm ci daara ji ak yay jëm ci yeneen yi muy dimbalee nit ñi, na ko sëriñ Saliou daan defe rek. Nee na jataay beeka laajut, waaye yooyu xam na ci lu bari, ndax lim xam ci moom dafa bari. Waaye nag nee na ñi ngi koy ñaanal bu baax, sant nañ ko bu baax te ñi ngi koy ñaanal bu baax. Te nee na wóor na leen ne làq na ngërëmal Sëriñ Touba, ndax mboolem njaboot doomi Sëriñ Touba yim jamonoonteel ñoom ñëpp làq na seeni ngërëm. Nee na ko nag loolu doy na sëkk, rawatina nag Cheikh Abdoul Ahad Mbacké.
Nee na moom seen diggante dafa xóotoon lool. Nee na néew nga nga toog ak sëñ Cheikh 15 minute te waxu la dara ci sëñ Abdou Lahad. Bari na lool lu mu xam ngi sëñ Abdou Lahad. Moom mii bari na lu mu xam ngi sëñ Abdou Lahad, ci sëñ Cheikh la ko xamee. Nee na ñoom ñëpp nag laq na seen ngërëm. Nee na comme waxat na ko démb te jataay bi day bëgg a yàgg. Nee na xanaa li muy def rek mooy di soññi dongay tarbiya yi. Nee na nañ xam ne kat Sëriñ Saaliw daana wax ci mujj gi ne Sëriñ Tuubaa day lim mujj a digle mooy dee leen jàngal ndaw ñi, di leen yar te di leen toqi ci liggéey. Nee na ñett yooyu muy wax nag, bu ci benn mënta ñàkk, nay yar bi. Nee na kon yéen dongay tarbiya yi, lii ngeen di def, lim ci bëgg a nett li yéen a ko gën a xam, ndax moom nee na ci sëriñ bi la ko déggee. Nee na sëñ Saliou ba mu mettee lool muy door a tàmbali liggéey bi, ba mu ne damaa jàpp ne lii sëñ bi daf ma cee liggéey loowut, dama cee liggéey loowut, ba mu ubbi gaal ga. Nee na xam na ne ku mel ni sëñ Xalil moo koy gën a mën a leeral lool mbindum sëñ Tuubaa moom dajal. Nee na kon tarbiya moom yëfi yoon wi yépp la, waaye sëñ Saliou moom da cee am xaas. Nee na kon loolu nañ xam ne loolu nag mooy li fi des ci yoon wi. Loolu tamit mooy li nga xam ne moo téye yoon wi. Bu doon ak nguur la, nee na dañuy wax ne dongay tarbiya yi ñooy militaires yi, ñooy gendarme yi. Samihna wa atahna. Nee na kon nag loolu ñëpp a koy def, yoon wépp a koy def, waaye nag daa mel ni yéen waa Kër Sëñ Saliou loolu seenub cër la. Kon nag mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba, di ñaan ci barkeb sëñ Saliou, di ñaan ci barkeb sëñ Cheikh moom sëñ Saliou mii fi bàyyi ko, ndax sëñ Cheikh moom amutoon jenn yitte ju dul loolu. Kon liggéey boobu mu sumban te jële woon ko ci sëriñ Saliou, fii liggéey bi toll, yàlla na dem ba weesu ko lu bëree bëree bëri, ba yéene yim ci amoon, ndax lam yéene woon kat, nee na moom mii mën na koo wax tey. Sëñ Cheikh Saliou daf ne woon dafa bëgg daaraam yépp fu ci ne mu investir fa loo xam ne dana mën a yor donga ya fa nekk yépp, ndax xam ngeen ne yan bi diis na lool. Loo xamante ni dépassé donga yi rek dina ëpp daanaka 100 million par weer. Loolu xam ngeen ne nit attanu ko. Kon nag képp koo xamante ni da ngay def lu baax wala nga yéenee jëf-jëf ju baax, na ngeen xam ne liggéey boobu ku ci def sa alal wala sa dërëm wala sa taxawaay, na nga xam ne loolu moom sànkoo ko. Lebal nga suñu borom loo xam ne bu la ko fayee. Nee na la sëñ Moodu Buso Jeng moom sëriñ Fadilu Mbàkke daan wax naan, su ma xamoon ne lii la ma sëriñ Fadilu Mbàkke di fayee, kon lu ma ko jëfal rek dinaa ko xeeb. Nee na kon taalibe yépp nag nañ maase, ñi aju ci kër sëriñ Saaliw gépp ak ñi nga xamante ni ay soppay sëriñ Saaliw lañu, ndax sëriñ Saaliw murit yépp a ko bëgg, jullit yépp a ko bëgg, Yàllaa ko defal loolu, tawfeex xam la. Kon nag nee na na ñépp gën a jàpp ci liggéey boobu. Lu ci waaye doon def rek, na nga xam ne sëriñ Touba nga koy defal, sëriñ Saaliw nga koy defal, sëriñ Seexum sëriñ Saaliw nga koy defal. Sëriñ bi nee na kon mi ngi jeexale foofu ay kàddoom. Nee na mi ngi wax sëriñ Amsatu Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad ne ko Na ñaan bu baax te ñaanal rakkam yi toog ak magam ji ci biir kër gi te nekkee fi jataayub Sëriñ Saaliwu ak sëñ Xaadim mii nga xam ne moo fi nekkee jataayub Sëriñ Seexum Sëriñ Saaliwu ak rakkam yépp. Suñu borom faj seeni aajo. Nee na moom nag sëñ te ñaan du ko xëccoo ak yow tamit mukk. Ne ko nee na daal nga dimbali ko ngir sëñ Tuubaa bañ cee teg benn baat rek, ñaanal leen te ñaanal mbooloo mi. Ndax nee na yow lax nga ngërëmal Cheikh Abdoul Ahad, lax nga ngërëmal sëñ Saliou Mbacké, te sa kilifa yépp tamit ku ci ne liggéeyal nga ko ba lax ngërëmam. Kon loo dog rek sëñ Tuubaa dina la ci fekk si. Jërëjëf sëñ bi.
Ñuy sàkku ci mbooloo.